Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 298, muy numéro 298 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloon ci jikko diggu doomu, mooy bañ a ëppal, bañ a yéesal. Ñu nekkoon ci leeral ëppal googu danseem, diki noonu yéesal gi. Bind bi ñu mujj weesu ñu ngi woon ci yéesal gi, tey ñu àggale ko. Ñu xamle woon yéesal googu moo di ne mooy jaam bi gàttañlu bay bàyyi lu ko Yàlla digal ne ko na ko def, mu koy bañ a def, mbaa lu Yàlla xaraamal ci moom ne ko bum ko def, mu di ko def. Loolu mooy ak yéesal. Ëppal gi nag mooy lam la digal nga dem ba di ca dolli lum la ca digalul. Yàlla ne la defal, ngay def ba dolli ca loole nga cay dolli, loolu mooy tudd ay bidaa ak yu mel noonu, loolu mooy ëppal ga. Mbaa ngay taral ca mbir ya, mbaa nga di ko jàppe noo xam ne bokkut ak ni la Yàlla digalee nga jàppe ko. Kon ëppal gi moom ñaare ma nga jëm ci ki nga xam ne day jéem a pratique, day jéem a def, kooku mooy ëppal. Yéesal gi nag kiy bàyyi moom mooy ki koy def, ki nga xam ne dafay doyadal mbir yi, du def liñ ko war a def, lim war a def, waaye dafay bàyyandiku. Ñu tuddoon ay misaal ci yéesal googu, tuddoon ci ki nga xam ne dafay dem bay sobental julli, wala bokk mu koy sobental ci ak njabootam, du leen ci yar. Daal koy tuddoon it ci wàllu col gi ci jigéen ñi, jigéen ñi seenu col, ki nga xam ne dafay dem ba li ko Yàlla digal ci wàllu col du ko nangoo def, di soloo nu ko neexe, di mel nu ko neex, di génn. Waaye ñu tuddoon ci misaal ki nga xam ne dafay fekk ka Yàlla digal jigéen ngay jéem a def la ko Yàlla digal ci col, mu di ko ca jéem a génnee ak di ko ca jéem a wax ay kàddu yoo xam ne daf ko cay naqaral, wala daf ko cay daf ca bëgg mu découragé wu ci ba bàyyi lim nekk. Ñoom ñépp ci yéesal gi la ñuy dugg, mooy ñi nga xam ne dañoo wàcc yoon wi aw ci yoonu seytaane. Ba tey ñu daal di continuer ci wàllu yéesal googu, ci wàllu njàng mi. Jàng Jàng borom bi tabaraka wa taala lim wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na ko jàng, la ca jiitu mooy mu xam Yàlla. Moo tax bi mu njëkkee wàccee aayab alquran, lim ko njëkk a wax mooy iqra bismi rabbika alladi xalaq. Kon booy jàng sam njàng moom lu ne nanga ko jàng, waaye lu ne nga mën a sàggan ci sam njàng ba mu des nag la aju ci sa diine, xam sa faratay diine, xam na ngay jaamoo Yàlla, xam looy nooy wéetale Yàlla, xam li la Yàlla digal, xam li la Yàlla tere, mooy lu aju ci sa diine. Loolu moom nit ki waru caa sàggan. Am njàng kon dañuy wax ne na jëm fépp fu baax, lépp lu baax na ko nit ñi jàng ba xam ko, ba man caa taxawee la ci nit ñi aajowoo. Lislaam dafay digle xam-xam, bépp xam-xam bu am njariñ lislaam daf koy digle, bëgg nit ñi dem jàngi ko, xam ko, ndax loolooy tax nag aw xeet am doole. Amul wenn xeet woo xam ne dana desal gannaaw xam-xam lu dul ne moom ci boppam dana des gannaaw. Xam-xam moom mooy tax xeet yi mën a avancer. Domaine bañ am xam-xam it, domaine booba dañ cay avancer, waaye yañ amul xam-xam da nga gis ne dañ cay dellu gannaaw. Kon bu ñu bëggee xeet wi avancer ci domaine yépp, mooy dañuy am xam-xam ci mboolem domaine yi. Waaye nag domaine bi nga xam ne moom borom bi tabaraka wa taala moom dafa waral ci bépp jullit mu dem jàng ko ba xam ca la cay farataam, mooy wàllum diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. Talabul ilmi faridatun ala kulli Muslim. Bépp jullit sàkku xam-xam farata la ci moom. Xam-xam boobu mooy xam-xamu diine, mooy mu dem jànge diineem ba xam ca ay farataam. Jàng diine mi ay garaat la, mooy jàng moo xam ne dafay àgg ci nit ki doon ci borom xam-xam ba mën a taxaw di jàngale diine ji ak di ci ubbee, di ci tontu laaji nit ñi. Loola moom du farata ci ñépp, waaye ñenn ñenn rek lay doon farata ci ñoom, maanaam bu ko ñenn taxawee rek day wàcc ci ñi ci des. Loolu du loo xam ne ñépp dañoo war a mel noonu àgg foofu, parce que njàng moomu lam laaj ci temps ak lam laaj ci effort ak lam laaj ci nangoo bàyyi lenn ci àdduna bi ngir am xam-xam booba, loolu yombul ñépp mën koo def. Te bu ko ñëpp defoon sax nag kon àdduna bi dam war a doxe du ko doxe, parce que kon ñëpp buñ bàyyee ndoo dem wuti àdduna, ñoom ñëpp rek ñu demandoo wuti ndoo xam-xam, bu yàggee kon dara du dox. Kon ñenn rek ko mën a def, ña ci des taxawee la ci des. Loolu moom njàng yooyu dafa mel ne saaru jihaad, mooy guerre ba. Guerre ba ñenn nay dem guerre yi, ña ci des nag nekk ca yeneeni mbir. Ñëpp mënuñoo àndandoo guerre yi. Fi militaires yi ñoom ñoo taxawee ci wàllu woowa, nit ña nag nekk continuer ñoom dox seeni soxla. Xam nga ne bu guerre amee diggante réew ak réew, nekkul ne ñëppay jël seen gànnaay dem bokk ca guerre ba, déedéet. Waaye militaires yi nga xam ne ñoom looloo leen tax a jóg, ñoom ñooy jóg dem guerre ko, nit ñi continuer dox seeni soxla. Kon jàng ba doon borom xam-xam bu mag a mag a mag, wala ñi nga xam ne dañuy xóotal ci xam-xam, ñooñu moom ñenn rek lay doon ci xeet wi, ñooñu buñ ko taxawee wàcce na ñi ci des. Waaye nag na am moom ñoo xam ne moom loolu la ñuy taxawee ji. Xeet woo xam ne dañoo nanguwut a génnee ñenn pour ñu taxawee ji loola, loola moom musiba lay jural xeet woowee. Kon fuñ jaar dana am ñenn ci ñoom ñoo xam ne ñoom ñooy jóg ngir taxawee ji fardu kifaaya boobu, muy dem jàngi ji diine ba xam ko, ñëw di ko jàngaatal ñi ci des. Moo tax suñu borom ne wa ma kaana muminun li yanfiru kaafa falawla nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi ddin wa liyunziru qawmahum ida raja'u ilayhim la'allahum yaxdarun. Ñeneen ña lay war ci ñoom mooy nañ nangoo jàng ba xam seen diine. Nga xam ne ñoom kenn waxu leen nañ dem ba jàngi ba doon boroomu xam-xam, waaye nañ xam seen diine. Xam sa diine mooy xam say farata, xam nooy wéetale Yàlla, xam luy bokkaale ak ñoom seen yooyu ak luy bidaa ba nga mën koo sori. Mbir mu ne it nga jàng ca la cay farata nga xam ko. Masalan julli gi, na nga xam ndaka ngay jullee, woor gi ndaka ngay woore, aj gi ndaka ngay aje, Lépp loo xam ne daal dafa laaj, maanaam sa mbir dafa laal ci sa mbiru diine te mu bokk ci yi nga xam ne moom ngay def, nga xam ko. Niki noonu bépp bu lépp loo nar a def, bala nga koo def nang ca xam attib diine ba door koo def. Masalan bu dee da ngaa jëm ci njaay, demal nga jàngi aju ci njaay ba xam ko door cee dugg. Boo jëmee ci sëy, nga jàngi la aju ci sëy ba xam ko door caa dugg. Lépp loo xam ne daal jëm nga ca, na nga ko jàng ba xam ko door ca. Boo jógee jëmee ci aj, na nga dem jàngi ba xam nañuy aje door caa dugg. Boo demee ba yor am alal pour asaka, na nga dem jàngi ba xam nu ñuy joxe asaka yu aju ci yooya door koo def. Njàng mooma nag kooka farata la moom. Ab jullit sëñ te taxaw ne moom yooye du ko xam, maanaam du xam nu muy jullee, du xam nu muy woore, nga xam ne topp bu àddunaam rek di dem. Loola bu ko defee dafay am bàkkaar. Waajur ya ko yar ca loola it dañuy am bàkkaar. Kon daa bokk ci responsabilité bi nga xam ne Yàlla daf ko waral ci bépp waajur, mooy nañuy jàngal seen doom yi seeni farata, seen diine, nañ leen koy jàngal bañ xam ko. Nañ leen di jàngal nañuy jullee, nañ leen di jàngal nañuy woore, yi ñuy ay aajowoo ci diine ji yépp ak jikko yu baax yeeg yépp nañ leen ci jàngal, yar leen ci. Ndiki noonu alquranul karim nañ leen ci jàngal loo xam ne danañ ci mën a joxe seen farata. Mokkal alquran lépp moom du farata, waaye nag jullit bi jàng ci loo xam ne ci lay mën a joxe faratay julleem, loolu moom farata la, comme masalan fatiha ak yeneen ay saar, loolu mënut a ñàkk. Waajur yi war cee bàyyi xel bu baax, bañ a topp àdduna bi rek ba tax ñu fàtte seeni doom ba duñ leen jàngal lañu war a aajowoo ci seen diini. Loola buñ ko defee mooy di ci sàggan, loola mooy jur nag nit ka dem ba màgg du xam dara ci diine, waaye dara du ko am ci diine, ndax nit ka lam xamul du ko jëfe. Nit ka màgg nekk ca yoon wa ko neex, sori lool diine sax, sori lool diine. Kooka lan la waajur wi jural doomam? Mooy àllaaxiraam la yàq. Comme ni nga xam ne tey jii ko bàyyi sa doom jàngaloo ko dara, jàngaloo ko benn xeetu métier, nga xam ne da nga koo bërngal noonu rek bàyyi, bu màggee pour mu am liggéey dafay jafe. Day mujj liggéey yam gën a metti dong lay am, te ya nga xam ne daanaka du ca mën a amee dara, ndax jàngul, amul métier, jàngul, xamul. Te boo ko jàngaloon mën naa am mu am liggéey bu baax boo xam ne dana ci mën a suturlu, suturaalal la ci. Waaye comme que danga ko bàyyi noonu rek jàngul, ah, bu màggee dana sonn, dana yëg ne kat ñàkk a jàngam gii lor na ko. Bu dee ne it da nga koo jàngalul dara ci diine, noonu lay mujj mel, nekk ko sori diine, koo xam ne du xam dara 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 ciy farataam. Loola man koo jural mu dem ba doon ko sori diine, du ci jéem a jëfe dara dara, du julli, du woor, du jéem a def dara ci mbiri diine. Moom daal àdduna lay xam, moom lay topp, moom lay topp. Ay jikkoom it dara du ca doon luy baax, parce que yaruñ ko ca, jàngaluñ ko ko jikkoy lislaam ya. Bu ko defee yeneen jikko ya ñooy occupé xol ba, daal di koy yàq. Nga gis nit ki doon nit koo xam ne lépp luy jikko ju bon rek boo ko xoolee fekk ko ci moom, waaye lépp luy jikko ju baax boo ko xoolee doo ko ca fekk. Jikko yi nga xam ne lislaam moo ci yar nit ki, mu doon ko koy sori lool. Loola jural nit ka mu doon kuy dund ci merum borom bi tabaraka wa taala, di dund ak pertaange, ndax ci ay bàkkaar lay dëkk, bis bu set muy gën a dolli kuy bàkkaar te du dolli ku mukk ay tuyaaba, ba faatu ca loola ëllëg àllaaxiraam lépp yàqu, lépp yàqu. Dem àllaaxira du fa fekk dara ci lu baax, waaye fekk ay tooñ la fa indaale, ay jikko yu ñaaw. Ba pare la Yàlla waraloon ci moom dara la ci deful, la Yàlla araamaloon ci moom dara la ci bàyyiwul. Bu ko defee àllaaxiraam nar a nekk ay mbugal yoo xam ne kenn xamul fan la jëm ak fan la yemi. Te loolu kenn tegu ko ko lu dul ña sàggan ca yar bañ ko waroon a yar ak lañ ko waroon a jàngal, jàngaluñ ko ko. Kon sàggan ci wàllu woowu moom bokk na ci li gën a dansé bu xasee am ci lii dal xeet wi, maanaam musiba yi dal xeet wi bi ci gën a dansé mën nga ne boobu moom ci la, mooy nit ñi ñu di leen sàggane ci di leen bañ leen a jàngal diine.
Bañ ba xamuñ ca dara. Loolu la mën a jural nit ki mooy àllaaxira bu yàqu complètement, ak it nag àdduna bu yàqu léeg-léeg. Ndax nit ki kat sori diine mën na koo jural mu dugg ci yenn jikko yoo xam ne bu ci xasee dugg, maari day taal yi dafay yàqu. Ñu gis nit ki dem doon ni ab bandi, wala muy doone koo xam ne dafay luubal di lekk alali nit ñi, wala mu doon koo xam ne dafay nekk nit koo xam ne dafay topp ay sàngar ak yu mel noonu, ba bànneexu bakkanam daf koy jiital ba nga xam ne day tàbbi ci mbir yoo xam ne bu ci tàbbee day yàq addunaam, dem bay jël ay dorog wala yu di tux yàmba wala yu mel noona, wala mu doon nit koo xam ne day dem ba doon koo xam ne dafay lor société bi lorin gu jéggi dayoo. Tey lan moo tax kenn mënatuta dem ba dal xel boo xasee yor alal, wala nga am dara ci alal, wala ab place wala dara? Foo defee alal fenn alal, ay nit ñëw dajji ko, jël ko, yóbbu ko, wala yow sax yow ñu jàppale la. Ab saak sax boo ko yoree léeg-léeg di dox ci mbedd yi yenn heure yi ñu jàpp la nangu ko, wala ñu reyaale la ci. Jenn jigéen ñemeetut a takk or sax ndax dañ koy nangu wala ñu lañ set la ci. Yooyu yëpp ay nit ñoo xam ne dañoo sori seen diine, jàngaluñ leen ko, bañ aw yooyu woo yoon moo ko waral. Tey nit ñi bu doon ne ñu ngi leen di jàngal seeni diine, di leen ci yar, jikko yooyu yëpp duut am ci société bi. Bu ko defee nit ñi daal di dund ci jàmm, daal di dund ci sécurité. Waaye buñ bàyyee xale yi duñ leen yar ci diine ji ba ñuy màgg di yor jikko yenn yi, kenn duutu dund ci jàmm. Ñoom duñ amati diine, duñ toppati Yàlla, duñ toppati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye duñ may nit ñi jàmm de. Dañuy daal di tàmbali di turbale, di yàq, di tooñ, lu leen neex def, parce que diine ji leen war a régler nekkul ca ñoom. Kon loolu danger la ci àdduna, waaye nag danger bu gën baa mag a mag a mag a mag ma nga ca àllaaxira, muy nit ki ñàkk yërmande Yàlla, ñàkk ngërëmal Yàlla, faatu nekk ci mbugal yoo xam ne kenn xamul kañ lay jeex. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
الخلائق فاسمعي. لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي. هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع. هذا الكتاب كتابه يهدي